Salaamaaleykum mbokk yi. Tey ku jàngat ci àddina xam ni àddina ku la ni xam na li ñëwagul ci bakkanam rek la ko teg. Suñu borom moo xam li ñëwagul ndax moo bind li ñëwagul te Yàlla rek a Yàlla. Xoolal ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, tout le citoyen sénégalais. Imam ratib bii ko jiite tey ci grande mosquée bu Dakar, julli gi nu génnoon daaw moo taxawoon ne ndaw ñi lii nuy dee, ku ci faatu sawara nga jëm. Te booba acteur bi war a jiite combat bi taxoon ndaw ñi di faatu, xale yi bëggoon am seen liberté, li ñu am nu mën koo jariñoo ñoo seen i mbokk. Acteur boobu ndekete bu kooru ren gi dikkee, imam boobu mooy jiite waat acteur bi nga xam ni xale yi sawara la ñu jëm. Ki ko jiite ñëw na, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci ndigalu Seydina Ousmane mu sell mi. Moo tax Yàlla na Yàlla defar sutura. Sëñ Abdoulaye dafa wax ni, wolof dafa wax ni ñaari mag bu la rombee di daw, toppal ci seen ginnaaw. Sëñ Abdoulaye nee na déedéet, ñaari mag bu la rombee boo di daw, boo toppee seen ginnaaw risque la ci yow. Sëñ Abdoulaye nee na bu dee lu ñuy jëli, ñoo la koy jëkk a jot ndax ñoo la gën a xam fa mu nekk. Sëñ Abdoulaye Mbacke nee na bu dee daa am topp seen ginnaaw di la dàq, su boobaa yow lay jëkk a jàpp. Sëñ Abdoulaye nee na ku nu yëkkati ci àddina, nee na bul nungu yëkkati ba sori, sampal sa benn tànk ndax yëkkati bi mënta yàgg. Sëñ Abdoulaye Mbacke nee na ay ree mënta continuer, waaye ay jooy itam mënta continuer. Sëñ Abdoulaye nee na adduna lu mën a xew, adduna rek la. Tey doomu aadama bu mu mën a doon, nee na doomu aadama rek nga. Soo doon dem arasaka ñëw it, boo juumee ñu wax la ko. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sa jullik ajuma, sa jullik korite tey gii, Yàlla na suñ borom doxe ci Sénégal, ubbi ko ba faaw ñëpp gis seen bopp ci réew mi. Wane nanu jumaay ji nga doon jullee, wane nanu imam bi la jiite moo taxawoon daaw ni ndaw ñii doon faatu ci yi ci naqar wi nu am ci réew mi. Président Macky Sall san faal ña ak yàlla fam ay complot d'état am réew mi, ñu jël alal ji di ko suguñ suguñee ba doomu aadama yi kenn gis ci boppam. Ndaw ñi am ci aw naqar, am benn porteur bu ko porté mu ñu ko woowee Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, jàmbaari fàkk tëdd ji, borom barrière bi ci cité kër góor gi, ki muñ lépp ngir Sénégal nekk ci jàmm, ki muñ lépp ngir Sénégal am ndam. Tey suñu borom wuy si na ko, muy kan? Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Ñu di ko maat maatee, xañ ko ba demul élection, xañ ko ba bokkul candidat, waaye Yàlla booba pare na te projet bi du nar a nii nag. Moo tax mu jiital Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey jii magi réew mi ak ndawi réew mi war ngeen am jàngat bu rëy ci julli tey jii Korité, premier président de la République boo xam ni ci la Sénégal moomee boppam, ñoom président boo xam ne sénégalais la, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dëkk Ndiaganiao. Mbokk yi, ngëm-ngëm lam solo la te suñ borom am na jot, te Yàlla moom moom nit ñi te mooy contrôler dënd bi, mooy faxalum li maa yuridi, moom moom àdduna te lu ko neex def, te Yàlla kenn mënu koo sensé loo mbiram. Yàlla amul lu muy tàggoo doomu aadama, amul lu muy diisoog nit. Kullu nafsin saa'iqatul mawti, ko ku yor bakkan xam nga ne muccoo ci, waaye kullu man alayha fanin, mooy lépp luy tooy dina mosa wow. Mbokk yi, Sénégal tey siggi nañu ci Bassirou Diomaye. Seydina Ousmane mu sell mi ma nga julee cëm daa julee cité kër góor gi ak modeste bi ak sañse ga, yal na ko Yàlla barkeelal. Gis nga mbokk yi, Sénégal dina suqaliku buñ gëmee ñii, suñ leen toppee te am yaakaar ci ñoom ci dogal suñu borom te gëm Yàlla te wóolu ko, daanu dem daanu.
Ndeysaan, kooku doon wax ci turu imaam yi wala ci turu yenn imaam yi, bu ma ko dégloo sama yaram daw na nag. Ndeysaan, waaw, waaye nag nañ comprendre rek, yëf yi day daa jàmp, yëf yi daa jàmp.
Naby Vision.
Ci ne lépp loo xam ne xaati muñ ko woon ci këyit rek, ñii gëw ma ne danañ ci dox. Waaye nag ñii moom maa ngi leen di ñaan nag loolu moom ñu xaatim ko ci këyit, ndax imaam yi au moins ñoom tooguñu muy dox daal, ndax ñi ngi liggéeyal seeni diine. Waaw, ci waxtu yi ñuy dem di ci jàkk yi di jiiteeg yu demee noonu, loolu ab liggéey la. Waaw, kon tooguñu muy dox. Ñooñu moom li mat a def rek mooy fexe ba rëdd ci këyit ne danañ leen mosal dara. Ndeysaan, waaw.
Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye suba ca grande mosquée bu Dakar lay jullee. Lépp yemb na ngir dalal ko, waaye imam ya suukaru koor bi leen njiitu réew mi fa nekkoon di président Macky Sall tàmmaloon, nee nañ ren jotuñu ko, ba tax ñu koy fàttali président Diomaye Faye.
Du caaga ni dañoo bañ de, dañoo yorut, maanaam dañoo yorut. Looloo tax gisoo leen ñu xanaa suñu yére yi xotteeku suñuy teglante. Mbubu bi 2000 lay jar, bi 1500.
Naby Vision.
Dañoo yorut, looloo tax imaam yi ñu ngi jéggalu de. Du caaga ni dañoo bañ de, wallaahi bañuñu, wallaahi dañuy doog a toog ci réew mi te dañ fee fekk bor yu bëree bëree bëri yu ñu war a fay. Looloo tax ren mënoo leen am suukaru koor, tabaski tamit mënoo leen am suukaru koor. Ah, xanaa ngeen ñaan ba déwén rek ba xam bu changé ngeen am, bu changé wul, ah, ngeen ñaanaat ba beneen déwén bi rek. Ñu ngi baalu àq ñépp.
Salaam salaam. Ngeen bëgg ma àddu ci débat bi toog muy dox. Ah, man def naa ne jàpp naa ne yaafus mooy toog muy dox.
Mu def daal ku fas yéene am jom doo jëm ca loola. Kon nag débat boobu mën naa gàtt, ndax bu la Yàlla joxee kàddu, Yàlla jox la daraja ci am réew, wax ne boo waxee ñu déglu la.
Naby Vision.
Da ngay wax mbax buy jariñ, rawatina ci ndaw ñi nga xam ne xale day toppandoo la mu jege. Boo gisee kilifa di joxe exemple, moo xam baay la, moo xam mag la, moo xam chef de quartier la, moo xam imam la, ngay surveiller sa comportement ak sa wax, ndax école nga. Moo tax loo wax rek dafa wax doon wax ju am njëriñ. Waaye di rafetal toog muy dox, man damaa yaakaar ne ak yaafus mënul weesu loolu ak ñàkk xam. Dend la bi ñu ko dendal liggéeyu Seexul Xaddim moom, loolu moom mooy kasara kasara Yàlla mat sëkk mooy loolu, ndax Seexul Xaddim musula jàngale loolu fenn. Doom yi fi bàyyeet liggéey lañu mës a xam. Koo ci lim rek ak garaan dendale ak i tool. Cheikh Blaat ñëpp xamoon nañ ko Touba Belel. Cheikh Salihu ñëpp xame woon nañ ko ci ndookaa njàppandal jurul ba ci xel kom ji ak la fa doon meññ, ak ñeneen nag ak ñeneen nag ñeneen ñi fi bàyyi ñëpp. Taali mag yi, seex su mag si ñàkk jariñu lañ mës a xam. Cheikh Ibrahima ñuy jëf jël, waaye tëdd nga ne damay tëdd muy dox, ah loolu da koy wax ñàkk xam mooy kàddu googu amul yi teggin, nitewul, te du kàddu guñ jara déglu. Ku tabax ab réew da ngay jantal nit ñi ci ñu ñàkk jariñu, ñu jëf jël, ñàkk tedd. Loolu da laa xam ci baat boobu. Yàlla na ci Yàlla musal nopp dalooti na. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam.
Xoolal leen ma paa yi salopard yi ne xaalisu suukaru koor la ñuy laaj Bassirou Diomaye Faye, 50 000 kenn ku ne. Ñaata imaam ñoo ne ci biir Sénégal? Du yéen kese de. Ñaata imaam ñoo ne biir Sénégal? Léegi ñooñu ñëpp, est-ce que mën nañ leen a jox 50 50 000, 50 000? Xam nga lii moo tax Sénégal pour mu dem problème la quoi. Balaa maa dee nee na jamonoy Senghor ba léegi mu nga fa. Yéen kese nekkoon leen imaam ci biir réew mi, saram ndeyu réew mi quoi. Te ñoom ñii ñëpp koo ci gis am na doom gu nekk bitim réew. Imaam yii taxaw di laaj suukaru koor 50 000, 50 000, ci caga yi lañ ko yóbbu. Ñoom koo ci gis yor na xaalis, ah mbala doom ji moo nga bitim réew. Léegi 50 000 sax xeebuñu ko, parce que foo ñu fokkati ko ci état gi, te état gi moomu ko. Basiru daa moom, daa am xaalis. Fan la jëlee xaalis? Ah nii ngeen di def ba jël suñu xaalisu réew mi nag, ah liñ fi jotoon a cotiser ak yi des ci kees yi ngeen lekk ko nag. Léegi nag Basiru dem fayit, ñu ne Ousmane Sonko liggéeyul, Basiru liggéeyul.
Naby Vision.
Buñ leen jox dërëm, ay salopard ngeen doole nitu dara. Ba réew mi di tàkk da ngeen noppi, ba réew mi di tàkk da ngeen noppi. Ñaata imam ñoo ne ci biir Sénégal? Compter leen ma ñaata imam ñoo ne ci biir région par région. Mën ngaa compter plus de 100 imam, parce que Sénégal ay juma, ay jàkk la ba mu fees del. Te la Yàlla wax nag duñ ko, maanaam duñ ko pratiquer. Maanaam lu leen neex ca loolu la ñuy nekk. Ah nee na Basiru na ko yokk 100 000 au lieu de 50 000, 100 000. Salopard. Ah am na ñoo xamante ne tey wat naa ci Yàlla ne seen doom yi amuñu sax yére ci korite gi. Am na ñoo xamante ne billaay wallaay tallaay dañoo koloo koloo pour mën a jox tëggal seen jabar yi ci korite gi, mbala ñu leb ci bitig bu leen gën a jege. Ah yéen ngeen toog. Man vraiment, man paa yi daal xaw ma lan mooy seen problème quoi. Paa yi amuñu problème bu 50 000 de, maanaam ñoom ñoo bëgg a lekk maanaam alalu askan quoi. Alalu askan dañ bëgg a won na ci seen bopp quoi. Salopard yi quoi, ñii duñu ay nitu dara. Nee na nañ ko yokk 100 000. Basiru daa yor xaalis. Ah fu mu jëlee xaalis bi? Fan la koy jële? 100 000, 100 000 mbala 50 000, 50 000 yi Basiru du génnee xaalis boobu, fan la ko jëlee? Yéen ko liggéey. Salopard yi ngeen doon quoi. Lii daa am Fan la am ci àddina gi?
Naby Vision.
Événement bu jotee rek ngeen xaababal seen caay yeeg seen dara yeeg di duuloo ak dajale dem.
Ci président fas yéene lekk xaalisu askan bi. Sénégalais yi dañoo sonn. Bassirou Diomaye Faye, ñun ñii dañ koo teg pour ñun lu ñu metti woon, suñu alal gu ñuy sàcc ak njuuj njaaj wuruj gi fi nekkoon mu dagg. Loolu tax ñu teg ko fa, moom Ousmane Sonko. Du leneen de, du question ñoo gën a jàng Sénégal, du question ñoo fa ëpp xam-xam. Dañ leen teg ci seen njub ak bëgg gi ñu bëgg réew mi moo tax. Mais nag bëgg réew mi nag du tax ñoom ñu jël suñu xaalis bi di leen ko jox. Ñun nee nañ toog muy dox, c'est fini. Dootuñu jox kenn dërëm en tant que liggéeyoo. Ku nekk na xëy liggéey. Ñoom ñëpp am nañ ay doom yu nekk Europe, loolu mooy wax ji. Am nañ ay doom. Imaam yii di laaj suukaru koor, maa leen ko waata ci Yàlla, ñoom ñëpp am nañ ay doom yu nekk bitim réew. Réew mi bu muy tàkk, benn paa ŋaangu ci. Ah, Ousmane Sonko ñu jàpp tëj ci kaso, jàpp Bassirou tëj, jàpp ay ndaw rëy, ñii ñu dagg seen loxo yi, ñii di dagg seen tànk, ñii di dagg seen baaraam yi. Ah, ñu jàpp ay handicapé, torturé. Lu ne xew na ci réew mi, waxoo leen ci. Dem ba ñoom ñu toog ci palais bi, ngeen di leen laaj ay 50 000, ba pare kii di augmenter 100 000 francs. Ah, lañ ko war a def léegi quoi, salopard. Ah, Ousmane Sonko moom na toog fu mu toog, moom a Bassirou. Ñun askan bi, billaay wallaay tela di leen lijjante problème bi, parce que ñoom ay baayu jàmbur lañ. Ñun dañoo yor ay suñu bàyyi jàng nañ ba jàng lu ñoom sax lu ñu jàngul. Suñu bàyyi dañoo jàng ba ñoom ba jàngul ñoom lu ñu jàngul. Waaw, ñaata imaam ñoo ne ci réew mi? Réew mi Sénégal, ñaata imaam? Boo leen xëyee def seen benn bloc rek, teg président, ah, benn choc rek pour mu génne xaalisu askan bi jox leen ko. Mbaamu xaram yi ngeen doon. Ñoom ñëpp am nañ ay doom yi ne bitim réew. Ñoom ñëpp ñii dajaloo di laaj suukaru koor ci kii bi, ñoom ñëpp am na ay doom yi nekk bitim réew. Ah, lan lañ bëgg ci xaalisu sénégalais yi? Ah, ni ngeen doonee ay baayu jaama, doon responsable ci ay kër, ñenn ñi bari ci ay millions de personnes ay baayu jaama la doon responsable ci kër, di maanaam jàng ba jàng li ngeen jàngul sax li gën a dee. Yéen ngeen bëgg ñu jox leen, bàyyi ñi ci des. Ana yeneen imaam yi? Demal Thiès, dem Louga, dem Kaf, dem Kaolack, dem Fatick, dem Ziguinchor, dem fu ne ci biir région Sénégal yi. Ñaata imaam ñoo fa nekk? Boo leen